Waa asalaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum ñëpp, nuyu nañ leen, siyaar leen, béggee leen. Tey nag del si ngeen si Fass Ngom TV, seen chaîne bi ngeen tàmmul seen bopp ci lan After Ndogu. Gars yi, boo leen wooree bay bëgg a dee, dem leen, boo leen ndogoo pare ngeen jàkkaarloog Madoki ak jarbaatam, ñu ñëw nag ànd ak yéen After Ndogu. Waaw gars yi, di sant di gërëm sunu sponsor bi, kooku mooy boulangerie, pâtisserie, papeterie, mburu tëri, ndogu tëri.
Yeggaleel kay. Wax nga yëpp kay, yoxal yëpp.
Boulangerie Maam Njawar Jéy, boulangerie bi nga xamante ni si maanaam mburu mu defarul rek.
Baaxul.
Neexul, rafetul.
Baaxul, dafa baaxul sax, baaxul.
Boo ndogoo su beneen mburu murul mburu moomu amoo koor.
Baaxul.
Gars yi, tey nag ñu maa ngi ànd ak sama jarbaat Papa Dieng.
Kay baay.
Papa Dieng.
Nijaay.
Ñu ngi si koor gi.
Weer nañu.
Papa Dieng, Papa Dieng, noo gisee koor gi, Papa Dieng?
Nijaay nag, laaj nga ma question bu complexe. Noo gisee koor gi? Koor gi metti na metti goo xam ni, waaye nijaay, yow ci sa xam-xam gu bëri dinaa la si laaj ay question ci koor gi. Nijaay, question yi ba daa man tontu sax.
Man gis nga lu ma mënul tontu si àdduna, gis nga ko.
Ah.
Lu ma mënul tontu si àdduna, gis nga ko.
Ci lu yàq koor laay commencé ak yow nag.
Bare na. Koor moom li koy yàq bare na.
Ah.
Koor, Papa Dieng, déema téye.
Nijaay, déema téye wuloo ma si yóbbu.
Koor moom li koy yàq bare na, ñëwal.
Nijaay, benn ma commencé ak yow. 10 fanu koor gii jàll, man ceeb laa doon xëddee.
Waaw.
Chaque jour, chaque fajar ma xëddee ceeb.
Waaw.
Démb ma xëddee banaana. Mais dama xëy, ni ma daan xiifee noonu xiifee wu ma ko daal. Léegi may laaj ba xam koor gi pointé nañ ma ci wala pointé wuñ ma ci.
Alaaji Papa Dieng, laaj nga question bu am solo.
Waaw.
Papa Dieng, question bi nga ma laaj ne, est-ce que yëg nga ni boo ko laajoon keneen ku dul man du la ko tontu?
Moo tax ma laaj la ko.
Papa Dieng, laaj nga ma question boo xamante ni si ci àdduna.
Waaw.
Man kama ko jàng sax dee na, moo kama ko jàng boo ko laajoon du la ko wax.
Ah, te moo la jàngal.
Te moo ma jàngal question bi nga ma laaj ni. Papa Dieng, nga ni da nga daan xëdde ceeb.
Bu jën.
Yàlla dogal biig sa guddi nga xëdde Banaana.
banaana. Naa.
Léegi nga laaj ma ndax Koor wala amoo koor.
am naa koor wala aw ma koor. Waaw.
Sama téere man li mu bind.
Waaw.
Mooy bis boo demee di xëdde benn affaire ba si yàgga bàyyi xëdd boobu dem di xëdde leneen.
Ah.
Premier point, war nga.
Nga ni?
Xëdd kenn du ko war.
Oh.
Paa Dieng, xëdd kenn du ko war. Paa Dieng, war gi nga war xëdd gi.
Waaw.
Foofu rek bu la Yàlla xool du la pointé.
Ah. Ni yaay, waaw, léegi loolu fan la ko bind?
Sama téere. Deuxièmement.
Ni yaay, bàyyi di ma wëndeel, bàyyi di ma wëndeel. Bàyyi ma ma toog.
Waaw, li nga def rëy. Deuxièmement, Papa Dieng, mooy li nga xam ni mooy banaana kenn du ko xëdd.
Oh, yàq naa kooru ñu bëri kon.
Banaana. Banaana dafa ratax.
Waaw.
Dafa ratax ba pare forme bi ma yor moo garaaw. Banaana kenn du ko xëdd. Te boo yeewoo fajar di xëdde banaana. Paañ.
Oh.
Boo yeewoo fajar di xëdde banaana, banaana def nii.
Waaw.
Bu dee jigéen la boog dañ ko araamal.
Bu dee góor?
Bu dee góor dañ ko sib.
Waaw, kon kay am naa koor, nijaay.
Ndax banaana wóor, banaana boo nga yow imaginer.
Waaw.
Nga war a xëdd, nga jël banaana bi teg banaana bi nii nii.
Non, bi ma doon xëddee nii la def. Nijaay, maa ngi dem de.
Banaana Guinée la wala banaana kii?
Banaana Bissau la.
Banaana daal nii lay def. Nii.
Yaa ngi lox rek.
Xam nga banaana forme bi mu yor. Forme boobu bu ko jigéen ne xooleet, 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 xel mi day am si leneen lu.
Nijaay, man ci koor laay wax ak yow. Yow fa ngay waxee, man laajee ma la foofu de. Banaana dong laa laaj, nijaay. Yaa ngi bëgg sore de.
Banaana gi nga xëdde laa lay wax. Jigéen warul xëdde banaana. Góor dañ ko sépp mu xëdde banaana. Ndax boo ubbee banaana bi def nii, def nii, def nii, sa xel am si leneen lu mu def.
Waaw.
Ah. Sama téere nan loolu baaxul.
Nijaay, waa léegi sa téere boobu doo ma wax nu mu tudd. Amul wokkatu kay, wax ma rek.
Sama?
Sa téere bi nu mu tudd? Téere bi Mu ni?
Misaadil Balaadaat. Misaadil Balaadaat.
Misaadil la?
Balaadaat. 79 pages la. Bind naa si lépp loo xam ne xam-xam la.
Yaay, nijaay, sa téere boobu.
Misaadil Balaadaat boo ko jàngee moo lay wax ni la boo waree xëdd amoo koor.
Non, sama nijaay, déglu ma. Nijaay, sadik nga.
Kon weddi nga ma ni.
Nijaay, yow dinaa la yóbbu ci ustaas yu bëri.
Kon weddi nga ma.
Yow amoo koor.
Weddi nga ma.
Waay, xam nga ne gëwuma la waay.
Misaadil Balaadaat boo ko jàngee nee na la boo waree sa xëdd, ceebu jën nga daan xëdd, demal nga xëddi ceebu jën. Xëdd kenn du ko wor. Beneen bi si topp mooy banaana dan ko araamal ci jigéen, sib ko si góor. Banaana kenn du ko xëdde.
Waaye sa xam-xam bi war nañ ko xoolaat de.
Baye, baye, baye.
Waaye.
Non, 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 sa xam-xam bi dañ koy xoolaat. Misaadil xaw ma lan, téere ba baaxul, téere boobu validé wuñ ko. Yow si téere yu périmé yi ngay waxee nii, ñu man si téere yu baax yi laay wax. Yow téere yu périmé yi, maanaam yi kenn utilisé tul yooyu noonu nga. Nijaay, wax ma ci téere récent yi.
Misaadil banaa daat bi ma labee ba laqantiku laa ko bind. Bi ma labee hydrobase ba di ba dañ laa toog wéet man ak Yàlla kese, ma bind misaadil balaa daat.
Nijaay, da nga fàtte ne hydrobase ba ngay dem rek ma yóbbaale woon. Yow yaay seule personne bi yóbbuwaale woon sa soo di tànk di génn di sangu si bit. Kooku nu muy labe nga fàtte.
Waaw, sa question tontu naa la.
Waaw.
Gars yi
Réponse bi ma jox moo ma neexul.
Ñoo ngi noonu. Bu ko defee fii nan la ñuy yam ak yéen, ndax question Papa Dieng bi dama ko tontu, mu lànk ni tontu bi du baax.
Li ma tontu baaxul te man sax nijaay fii laa lay bàyyi nag.
Waa demal.
Xamoo dara.
En tout cas daal, li ma leen mën a xamal mooy lépp loo xamante ne si bëgg ngeen ko xam si koor gii, laaj leen ma ko, laaj leen ñu ko ñun ñii. Lépp loo xam ne nag laajoo leen ñu ko, woor woor du leen neexe. Boo leen demee, bu leen Yàlla pointewul, bu leen wax. Boroom xam-xam baa ngi nii, misaadil balaa daat laa bind lépp luy yàq koor ak luy defar koor. Ñëw leen fii ngeen laaj ku ko laaj Papa Dieng dana ma ko àggal, ku ma ko laaj dinaa la répondre sa question. Gars yi mi ngi noonu, after ndogu la woon, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaye boulangerie, papeterie, tëri rëri, mburu tëri, ndogu tëri, xëdd tëri, Baye Ndiawar Jéey sant na leen, gërëm na leen, Allah Sarr.